Mooy ceddo bi, ñëpp jigéen lañ. Man jigéen moo ma, man bu ma déggee ñu naan ay jigéen bu la yoree da ngay nii nang, da ngay yamba rek, yooyu ay fen la. Man maa weddi loolu. Man ay jigéen doo nga ma yar. Léegi nag loolu dafa dañuy def ci yow sopp jigéen, maanaam fonk jigéen, ba li nga ciy mën a wax rek mooy lu koy génne ci mbir mi. Man Ndeye Khady Ndiaye, bi may wax ak moom, dama wax ak moom te Yàlla tax. Te ba ma demee ba mbay ma ndaw mi ngi toog, mooy bi mu waxee ba naan maay borom réew mi, ma ñëw damaa dem seeti ko, mooy fi mu jël mooy 30 millions yi fa mu ko utiliser. Parce que bi mu jëlee 30 millions yi, dafa dem jël benn appartement Ngor, moo jàkkaarloog miiru aéroport bi. Yaa ngi may dégg? Man lu ma wax, ñi ko xaw a xam ni ko ni day leer ci nit ñi, parce que du ma layaam layaam. Gis nga bi mu jëlee foofu, mooy fi jàkkaarloog miir bi. Xam nga dèjà yow commercial fooy teg boutique, amul fenn fu muy jàkkaarloog mooy miiru aéroport. Xanaa avion yi naaw ngay jaay.
Moo ma jàpp.
Foofa moo gën a wéet. Mu layee ne dafay xaw ma en ligne wala nangam nangam. Bon, moom la mu dëkk ca kaw. Bi ma ñëwee, Ibrahima bàyyi ma ndaw a toog maak Ibrahima ñuy waxtaan, mu wàcc. Bi mu wàccee, ma commencé wax ak moom, parce que may wax du ma ko nëbb. Affaire yi dérangé ko, mu am ku ko woo wala xaw ma ñoo ko def, mu jóg di wuyu. Noonu la demee ba ma xaar ñëwaatut. Avant may dem nag, wax naa waa ji, ma ne ko: gis nga Ibrahima? Mu ne ah. Ma ne ko góor jigéen ba mu juddoo ba ba muy dee, kees di yilif lay doon. Jigéen day juddu am ndey am baay, waaye baayam mooy kilifaam. Su fa baayam jógee, ay magam ju góor mooy kilifaam. Su fa magam ju góor jógee, rakkam ju góor mooy doon kilifaam. Rawatina nag buñ ko mayee jëkkër, jëkkër ja de kilifaam. Waaye bu jëkkër ji xëyoon faatu, Yàlla tere, doomam ju góor mooy kilifaam, parce que loolu la Yàlla dogal. Suñ borom loolu la wax ca laaja alija arrijaalu xawaamuuna ala nisaay. Loolu ku ko bëgg a déroger règle boobu, da ngay indi sa bopp problème. Ma ne ko nag góor day am, ma ne ko kii li muy def nii tey, mu ne ma non, waa APR yi ñoo ko na. Ma ne ko waa APR, c'est la bonne guerre, ñoom la yàgg a xeexal, yàgg a jàkkaarloo moom. Ma ne ko Ndeye Khady ba muy biir ba ca noppam, wala ba muy nekk sax ci diggante bi mu wasinee doomam yooyu, mooy ca coow lu njëkkee 2021 ak loolu yëpp, teewul woon mi ngi tee ànd ak kii, dara ébranlé wu ko. Looloo tax mu mën a jàkkaarloog ay noonam. Nga bëgg ma wax tey ne moom fi ko dara jotagut foofu waa APR ñoo ko nangam, wax ma leneen. Sama téléphone bi malheureusement dama yorul ñaari téléphone, sinon am na sax benn live bu ma def kanam ci kanam tuuti jokkoo. Déjà audio boobu sax dugaale naa ko, parce que am na ci une partie yoo xam ne da ngay taxaw mu leer. Am na nag loo xam ne du ma ci dem. Bi ma génnee, Ndeye Khady dégg benn ay saaga ndey, saaga ndey yooyu bi mu amee nag, ma ne pat ba bi ñuy dem ba coow li kalaate. Bi coow li kalaatee, am ñoo xam ne le fait que ñu ciy tudd Mame Pathé, di ci tudd Alhamdou Ndiaye, bon, comme ay patriote lañ, comme nangam nag, gars yi di layam layam. Fajar googu, sama jigéen, su ma neexoon voiture sportive BM, su ma neexoon am ko jour boobu. Man waaw, ak xaalis. Waaye dama ne ko moo tax man parfois ñenn ñi du ma leen mën a baal yi ñuy def, parce que Ousmane Sonko dafa wax lu leer: Pastef xaalis andiwu ko fii, moytu leen xaalis, ku fi laal dara nangam nangam, waa Pastef bu fi nangam dem kaso. Ousmane mi sàmm boppam ba pare, booy koy ànd ak moom da nga war a sàmm sa bopp ci wàllu am-am bii du dara, xaalis du dara. Noonu la ko waxee sax ci vidéo compilation boobu. Léegi nag loolu bi mu amee, ma jóg dal ci 5 jours avant muy def sortie bi mu def sans limite. Ma génn toj dil bi, demaat ba ci ngoon, fàllu ma ko doon woo, muy fàllu mi mu bokkal dëkk di càmmiñam, nga xam ne doo ko doon jàppale, woo ma ne ma may nangam nangam, ma def li ma def. Mu ne ma ah teg maa may na. Ma ne ko non, su ma defee mooy tax mu xam, te danaa ko wax yoo xam ne dana xam ne xam naa. Bi ma defaatee beneen vidéo, ci la woo, nangul woon a woo yaayam. Bi mu demee nangul woon a woo kan, parce que bi ma defee vidéo, xam nga moom bi mu génnee nee na Diomaye ko daggal cinq billets, moo ko wax ba wax ne Ousmane Sonko da koo seetaan ak da koo nangam nangam ak nangam. Ñu dem léegi moom cinq billets yooyu dañ ñoo gëmloo ne daf koy faj. Ñaata patriote ñoo feebar te fajuñ leen?
Bëri nañ.
Vidéo bi yaayam di waxee ak moom naan ko xëy am na tey di yow nga xam ne sa bor yi mi xam nga weexu waxinu saalum saalum bor yi moom mu doon bor yi ba muy gone ba nëga ni loolu nga ko dal. Te bori boobu la wax ne moom la ñëw xuree si caam filmer ko affaire bi. Après Aziz jot, Aziz mooy frère u Diomaye, ñu ne ñoo ko wan président, président ne nañ ko faji. Ci li mu wax mu ne ñu daggal ko cinq billets. Mais est-ce que lim ñu wax foofu mooy dëgg wala leneen looy xool ci ginnaaw?
Léegi bi ma defee loolu, ci lay doog a woo yaayam. Bi mu woowee yaayam, biñ paree, magam ji ñuy wax Ousmane Padane Ndiaye, ñaari mag la am. Am na magi Kuluna, mooy xaritu Mollah Morgun bi, mooy ki doon wax ak jëkkëram ji yambar ji ba suy wax ci espagnol, su bëggee wax tappale moom Mollah.
Mooy ki nekk Espagne ah.
Voilà, mooy ñoom ñaar ñëpp Espagne lañ nekk, mais ñaar ñi, kii mooy Ousmane Padane, mooy ku baax ki. Léegi Ousmane Padane woo ko. Bi mu déggee sama vidéo, moom daf ko woo, menacé ko, ne ko su fekkee ne lii ngay def sa jëkkër moo ko def, na fi sëy bi yem tey. Su fekkee ne nag du moom, yow la, nang ci génn te baalu sénégalais yi. Ba muy baalu sax dane patriote yi, mais baalu sénégalais yi la ko magam bi wax, fàttali ko la ko baayam waxoon yépp. Wax fa sax ba wax ko ne ko 400 millions, parce que Ousmane Sonko boo gisee ci kii mi ngi wax Ndeye Khady bi ñu ko joxee 40 millions, dem ba mu yàgg 200 millions, mujj naa dem ba 400 millions. Dañ doon fen, xam naa, mais dañuy bëgg rek nga fax kii. Léegi nag foofu li nga ciy gis, ci la génn dem sans limite. Malheureusement keroog suñu frère Alburax moo koy peut-être que xam nga comme scoop la, xam naa moo tax ñu wax waxu koo bàyyi ci li mu nekkee, laajuñ ko lépp. Mu wax ne waa APR yi laa mu mënta bàyyi waa Pastef ak Pastef lii, Pastef laa, Pastef laa. Biñ ma laajee ma ne leen day fen. Léegi nag mu am ñaar ki la jox yow loolu li nga yor noonu, ki la ko jox am na muy kenn, amaan na keneen koo xam ne kilifa la. Su may wax kilifa mooy kaso sax, gars yi sax demoon nañ ci tappale yi ñu doon def, mooy ki bokk ak Ndeye Khady dil bi te bokk ci dil bi def, fexe woon na bañ porté kooku plainte, mais la leen kooku doon wax dëgg la. Kooku xam naa ko, kooku du lekk alal ju lekk ju ko lewut. Kooku depuis Macky Sall ci lañ ko commencé yàqal. Fekk nañ terrain fii bu nekk ci ki am lépp, ñu mu niroog benn ancien garde corps Ablaye de Tour, ñu rasé lépp, te kooku taxul mu sëgg nekk ci ñoom. Lu ne waa APR mën nañ ko ci moom. Amadou Ba mii biñ ko fi bi mu fiy feebar avant bi muy jël candidature Diomaye ak noonu, kooku bokk na ci ñi leen jàppale pour kooku amoon fu mu nekk. Ma xam waa jooju fexe woon nañ nag ba yóbbu ko kaso, mais taxul sax mu mer wala mu mere patriote yi wala mu mere Ousmane Sonko, parce que kooku dane ma man ba ma xamee ne Ousmane Sonko dafa maandu ci wàllu xaalis, mu ne ma la ma am bu ko ne bu ko Ousmane Sonko doon saagaak bu ko doon sax comprendre la yemale dëggal boppam. Kooku nag Ndeye Khady daf ko ci jamono yooyu, mooy bi affaire bi amee, ne ko pour mu dimbale ko ci man, parce que xam na ne xamante na man ak moom. Sama waa jooju mooy ki la yónneewaat yooyu it, kooku it Ndeye Khady woo na ko pour ne ko man na ma ca jamono boobu, ma ne ko yéen kii, parce que dëgg la amoon nay tolof tolof bi mu jógee tagee Maroc moom jëkkëram, parce que dafa fen ñii na Adji Sarr fene woon ñoom Mamour Diallo ak waa kër Macky Sall. La même chose la njagi la Ndeye Khady fene waa Tableau Ferraille, président Tableau Ferraille, la même chose, parce que da leen a wax ne am na lii ak am na laa, am na laa, comme ni Abdou Adji Sarr waxoon rek, am na lii ci Ousmane Sonko, am na laa, am na laa. Moo waral muy wax li muy wax. Bi mu leen fenee nag, ñooñu daal di koy arrêté. Moo tax fan yële bi mu woowee sa waajooju, mooy ki la jox affaire yi, daal koy wax ne ko moom dañ koo sàggane, jamono yi dafa am problème. Xam nga moom yaakaar na ne sax téléphone kooku moom effacé na li mu ko yónnee àllarba, te du moom rek effacé na ko, mais teewul kooku téléphone am capté na loolu. Xam nga man alxames laa jóg dem T3B, alxames bii passé, il est midi bi am 14 heures, maa ngi koy wax njaab bi tey keroog. Bu ngeen ci demee ci T3B, su ngeen defee Saa Wolof T3B Saa Wolof, da ngeen gis ma sol drapeau maillot Sénégal ñii naan leen li ma lay wax ni jeudi la. Kon jeex na. Xam nga ne kon lii mu wax, man ñaari yoon yi Ndeye Khady génn yëpp damay anticiper 2 jours avant muy wax wala une journée avant muy wax. Parce que am na nit ñoo xam ne Yàlla moo leen def mel ni am lu mu leen dénk ci projet bi. Mën naa doon ku ne boo xëyoon fen wala nga war ko it, loolu dalay topp, yow yaa fay dee.
Mais ça doguma la de, mais man dafa am loo xam ne bii ne dama ko yëgoon, dama ko xamoon, te man xam nga yu mel noonu du ma ci bëgg di bàyyi xel. Mais 250 millions yooyu Ousmane Sonko doon delloolu, du woon coowal jaaykatu oto yi?
Mooy?
Du woon coowal jaaykatu oto yi, du woon dilub jaaykatu oto yi?
Déedéet, amoon nañ jaay kooku mooy borom 94 milliards ya. Jaay non, mais DG bi mu ko soxla, bi mu ko kii, du jaaykatu oto, mooy borom jikkoy wutkat du jikko rek, naankat bi. Kii bi def
Ok.
Yaa ma gën a xam yow nag, fa yow doo dégg da faaw ma gën a leeral rek.
Non, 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 ajul ajul. Yow kay fi mu toll nii tënkal ci Ndeye Khady, bu ko defee ñu jàll ci leneen.
Voilà, xam nga léegi lu ma waxati woon sax, fan la yow? Voilà, bi may wax ci T3B, luy laa doon jëm junj, ma ne leen moom jamono yi mi ngi ciy jafe-jafe, parce que bi ma waajooju mooy sa waajooju bi ma waxee, dama ne ko kii su ngeen ko joxoon 200 millions, keneen ki may wax nag moom mënoon na koo may xaalis sax ak yooyu, parce que bi mu nee mënut a dégg Ousmane Sonko, moom comme xarit Ousmane Sonko la woon bu yàgg, am na ay jafe-jafe ba mujj gi jote lu, mais après ñi ngi déggante. Moom waa ji daf tey daf ma woo sànq ne ma saa man de damay sant Yàlla ba ma fexewut ba mu wax ak Ousmane. Mu ne ma te waxoon naa ko ko. Kooku nag daf ko mere tey, te bu ma déggee nii dana xam maanaam ba muy mer di xeex ak keneen ki mooy xam nga coow li bi mu baree, ñoom ñaar ñu naan kii kii naan da ngay mànde, kii da ngay naan, ñoom ñaar ci seen bopp lañ doon yónnente lam doon fecc ba di ko defal waa ji. Maa ngi ak moom nii, mais yooyu du yooyu. Bu dee man ak man la, nit du ci jot. Bu dee man ak man la, te ki ma wax it nee naa ko ak loo mën a wax, mu ne ma ne ko gis nga nit man Ndeye Khady yaayam wax naa ko fii, bu ko benn patriote saaga ndey, parce que jamono yi Ndeye Khady bu sañoon ñuy saaga ndeyam. Ndeye Khady problème mu conscience la am ak boppam. Jamono yële bi muy génn, problème mu yaayam ak magam la amoon. Fii may waxee ak yéen tegatu leen fenn, parce que li nekk ci ginnaawam da koo ëpp doole. Moom loolu mu wax tey ci audio yooyu nga yore ba wax xam le ne Adji Sarr nangam ak nangam lay def, jubóole nañ leen wala ñu ngi leen doon jéem a woo kii nañ jamono yi Adji Sarr day def bii ak day séq ak morom, yooyu yëpp moo ko waxal boppam. Comme loolu la, man soxlawuma sax yooyu ñu naan parce que gars yi da ngay dagg loolu la ci gars yi di gën a teg, parce que li may wax bëgguma man xaw ma saa sonel ay ñu naan diw a nangam ak yooyu, kii wuma ko. Damay wax rek li nga xam ne muy moom ak muy beneen jigéenu Sénégal. Su ma sañoon kenn du xam ci jigéenu Sénégal lu bon. Man loolu mooy sama philosophie, parce que l'esprit ceddo bi nekk ci man, ça ne rime pas ak di seede Yàlla, ça ne rime pas ak di wax jigéen loo même bu doonee jigéen ji gën a bon. Sama taxawaay mooy fexe ba ngeen ñëwaat ci jàmm, ñëwaat ci li gën, nekk jigéen ji gën. Loolu moo gën a doon sama mission que leneen ak leneen. Keneen ku ci jotit maa ngi koy ñaan, su fekkee ne da nga bëgg kiiwu projet bi, dimbale leen ma ngir Yàlla, garder loolu pour yéen. Lii mu génn def du pour Pastef. Man bi ma waa jooju woowee, dama ne ko moom su amee ñu mu war a def pression mooy ñi ko daggal cinq billets ba pare yegg fee toppatoo wuñ ko. Moom it moom moo leen fen, am nañ droit bañ koo toppatoo parce que lam leen waxoon du dëgg. Waaye moom buy def pression, ma ne ko warut a nekk patriote yi. Wax naa sa waa jooju ne ko bul ko jox dara te bul taxaw pour keneen jox ko dara, kenn ku ñuy tudd di tudd Pastef, parce que liñ ko jox xaalis boobu baaxul, moo tax mënu ko investir. Xam nga nit koo xam ne man Adji Sarr ak këy nu astafurlah Ndeye Khady procès laay fàttali ñii Demba Cuun bi nekk T3B tey, juriste Cuun, man ak moom ñoo ànd jour bi ñuy ñëw ci procès. Procès bi dem na ba 3 heures du matin presque, ay minuit lañ yegg si fi ñu nekkoon M4. Ma wàcceeg sama ñu sol ñaari costume. Jour boobu dañoo ñëw rek ñu bàyyi ñu dugg, man ma toog, Ndeye Khady fee mu toog. Xam nga Ndeye Khady Ndiaye bi mu taxawee ay avocat am newuñ fa, muy benn avocat yi Ousmane Sonko nekkuñ fa, moom cundum ak ay avocat Adji Sarr, moom cundum ak procureur de la République contre moom ak juge ya nga xam ne tey ñoo mujj dem ba ne buñ demee ba mënuñoo ne ak condamné kii nangam mel na moom cundum. Ba pare mu doon jigéen wérut mën a jaxasoo, te jour boobu teewul dafa dëggal boppam. Xam nga lu mu wax moom Ndeye Khady? Su fekkee ne damaa fen la wax, maa ngi dégg baat boobu dafa rëy trop ci man. Doom jii ma biir, Yàlla bu mu judd. Su dul su waxul loolu wala ña ko seetaan jàpp ne du loolu, nañ ma taxaw fii ne ma du dëgg. Maanaam nit jigéen buy waat ci bakkanu doomam lay waat, rawatina nag mu ëmb ko ba 7 mois, romb 7 mois ba baare, xaw ma du ngeen koy waxe, taxaw ne bu fekkee ne lii may wax damay fen, Yàlla bu sama doom ji judd te may nangam ak nangam, te jàpp naa ne doomam juddu na. Dégg naa waa APR yi doon wax naan xaw ma Ndeye Khady na dara jotu ko woon bi muy wax.
Bori bi mu doon wax, bori bi mu doon wax, ku tàmm bori, ñun ñëpp xam nañ ko. Am na période boo xam ne bu jotee mbooya wala nangam ak.